Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Moxtaar. Mooy laaj ni ñiñ bokkul diine ni ñuy def bu 30 ñëwee ñuy jël ay cadeau di ko joxante, maanaam jublu ci ndokkeel la ci feet gi. Mu ne ndax loolu ab jullit war na ko def? Loolu day dëgganut ci jullit mu di ko def, ndax lu tax mu di ko def? Bu dee feet gi moom du feet ci moom, feetu yéefar la, du feetu jullit. Kon jullit bi bu fekkee da ngaa ñëw feetu yéefar nga di ko jëfandikoo naka yéefar yi jëfandikoo, dafa mel da ngaa bokk ci ñoom. Te dañuy wax ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, képp kuy nuru nuru lu aw xeet, kuy nuru nuru lu aw nit, day mel ne kon la muy teg moom da ngaa bokk fa ñoom. Yal na ci Yàlla musal. Loolu lépp li ko waral rek, sëñ Maxtaar, mooy complexe ak ñàkk a fonk sa diine rek. Ñun moom daanaka tabarkàlla nit ki day nekk jullit nii ci tur rek, ci turam boo ko laajee turu ndeyam, turu baayam, lépp boo waxee rek nga ne kii ab jullit la, waaye boo xoolee ci jëf ja nag wax dëgg Yàlla day xaw a doy waar lool. Kon l'islam jàppewul ay 30 ak ay 24 feet, comme jàppewu ko nag da nga koy bàyyee ña nga xam ne ñoom moom lañ ko jàppee, ñoom ñu def ya ñuy def, incha allahu rabbi ñu def ya ñuy def. Nag ngay ndokkeel kenn naan ko nangam nag ma jox la fado nang, kon dafa mel ne jàpp nga ne ak feet la, te boo jàppee ak feet la kon wuutee nga ak gis-gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku wuutee gis-gis yonante bi nag moom ay mbiram leer na. Kon li Yàlla jàppee ne lii feet la, alxuraan jàpp ko, yonante bi jàpp ko, loolu rek lañ war a jàppee ne ak feet la. Lu dul loolu bu ko yéefaree feetu nañ leen bàyyi. Yonante bi nee na xaaliful mushrikiin, bu leen bokk ak yéefari mukk ci seen mbir yi, dee leen wuuteeg ñoom. Kon ab jullit la ko war ci bis yooyu nag mooy mu jàppee ko comme bis yëpp, incha allahu rabbi lam daa def ci bis rek mu def ko, waaye nag bu mu def dara loo xam day wane da koy màggal wala da koy jubloo def nangam, incha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laajam bu njëkk neen day dégg nit ñi di wax ne nit ku faatu ñu naan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaw, loolu xam nga comme du mbiru diine, mbiru waxi olof la, loolu day aju moom ñu laaj ko ñooña ñu dégg olof ba xam loola ñoom lan lañ ci jublu. Waxala kulli xaal, cat ci ab néew daal mooy ñàkk ak ñaan. Cat ci ab néew daal, ñàkk ñaan daal moom cat la, ñàkk ku koy ñaanal doom ju baax wala bokk nit ñi xiirle rek Yàlla dogal ñu di la ñaanal doonte bokku leen dara, loolu daal cat la moom. Dana di dal kilifa nag, dana di dal kilifa, kilifa faatu ñu defe ne kenn waru koo ñaanal ndax moom kilifa la, baax na ba noppi boo dee ma nga àjjana. Loolu moom cat lu méttee métti la. Dëgg Yàlla kilifa yi foofu métti nañ fi, métti nañ fi lool rek, ndax day doomu aadama di yittewoo ñaan, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, du ñàkkit léeg-léeg liy faral di dal doomu aadama bu mata di dal leen. Su boobaa nag loola day aju nit ñi di leen ñaanal incha allahu rabbi. Ndéem yonante bi sax buñ ko tudd ak naan sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli mucc xéewal, te xam nañu Yàlla dolli na ko ba noppi. Saxaaba yi Yàlla waxoon ne radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ngërëmal Yàlla moom xam nañ ko, dégg nga, ndax nee na wa aada lahum jannatin tajri tahtaha al-anhaaru, Yàlla ne dig naa leen àjjana yoo xam ne àjjana yu neex la, ay dex di daw ca suuf. Ku ne xam ne texe nañ, waaye teew buñ ne Seydina Aliyun da nga wax ne radiyallahu anhu, yaa ngi koy ñaanal. Waaye bi nit ñi defe nañ ne kilifa moom waru su ko ñaan, da ngaa war a ñaan rek ne Yàlla na Yàlla yokk leeram rek nga war a wax, wala boog da ngaa war a wax rek ne dégg nga Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, Yàlla Yàlla yokk leeram sax ak ñaan la, waaye la gënoon rek mooy nga ñaanal ko Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, nga xam ne moom ñaanaloo ko sa bopp nga wax. Loolu moom cat lu métte métte métti la, ñaan moom ñëpp ko yooyu wax dëgg Yàlla. Kon xëy na daal loolu lañ mën a jàppe cat. Amaana jëmmi lu ci olof yi jublu loolu xam nga kon day dellu ca ñoom incha allahu rabbi. Bu dee beneen bi mu ne nit taalif ab téere ba noppi ne téere bi day ku ko jàng da nga am nangam ci ab yoon, ñu ki xasida lu mel ne xasida yi sëriñ si nit ñu baax ñi. Mu ne daa am ko wax ne loola jaaduwut ndax loola tashri'a la, tashri'a mooy yoonal dara, te loolu Yàlla ak yonent bi rek ñoo ko sañ. Waaw, xam nga day am ñoo xam ne moom fi ñuy dégg day xaw a suufe lool te xaw a gàtt. Bu fekkee yoonal dara Yàlla ak yonent bi rek ñoo ko sañ ci sariya, loolu amul werante, ñoo ko sañ.
Waa léegi ki taalif téere bi ne sama téere bii ku ko jàng day suñu borom mën na la ci defal nangam ak nangam, ndax da ko wax ci bakkanam rek? Ah, su boobaa nag kooka kon daanaka mooy kon nit kuy woote dara la te doonu ko, nit kuy sosal, nit kuy wax lu ko wóorut, wala boog suñu borom moo ko xamal ko sa téere bii day ku ko jàng da nga am nangam, moom it mu jottali ko nit ñi. Su boobaa kon santaane Yàlla la ba léegi. Daa fekk nag ne kum neex nga ne gëm naa ne Yàllaa ko ko wax mu wax ko nit ñi, kum neex nga ne gëwuma ko, kum neex nga ne Yàllaa ko ko wax, kum neex nga ne Yàlla wax ko. Ku mel ne Sëñ Tuubaa ci misaal ci Irwaa'u Nadim mu ne amarani rabbi bi an usarriha bi anni malazun wa mafsa fa man araada al xayra fi kiltay daayira falyalus bi. Yàlla moo ne ma, Yàlla moo ne ma naa wax nit ñi ne leen buñ bëggee wéeruwaay ak làquwaay mën nañoo wéeru ci man. Wéeruwaay làquwaay ci Yàlla rek lay nekk, waaye wéeruwaay làquwaay Yàllaa ko moom, waaye Yàlla def na ko ci man ba képp ku wéeru ci man Yàlla moo lay musal. Yàlla mooy làquwaay bi, man damaa làqu ci Yàlla, Yàlla ne man nit ñi bu ñu làqoo ci yow day mel na ne làqu nañ ci man. Xam nga wax dëgg Yàlla ku Yàlla ne neel nangam nga wax ko, wax dëgg Yàlla nag loo ci man, ndegam Yàlla la ko wax. Boo demee ci lu mel ne tasoodu sixaar ca jeexal ba, lam fa wax foofu, lam wax foofu ne Yàlla moo ko jox ndigalul mu way téere bi ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci jagle yi ñu ko defal ci téere bi mooy ko ko mokkal mun kër na ci duñ ko laaj. Ah, léegi loolu bu fekkee Yàllaa ko ko wax mu wax ko, wax dëgg Yàlla nag lu ci nit man, Yàlla kat moom ay mbiram mooy maye lu ko neex. Moo tax ba day jeexal xam ne dana am ñu ko weddi, xam na ne dana am ñu ko weddi, moo tax mu ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Ah, yow mi ñaan, yow mi sikk sàkk naan ah est-ce que lii dëgg la, lii yow mën na de par téere na nangam. Sëñ Tuubaa nee na bul fàtte ne Yàlla wax na ci Alxuraan ne samay ngëneel kat nii moom dama koy jox kii bàyyi ki ku ma neex laa seet jox ko. Su ko neexee nga taalif aw bayit mu ne bayit ko ko mokkal dem àjjana, wala ko ko mokkal nangam wala nangam, wala ku ko dégg sax dem àjjana. Kon Yàlla moom ay mbiram wax dëgg Yàlla jaam bu mu ne nag sa téere bii defal naa la ci nangam, yow nga wax ko nit ñi, yow sa yoon néew ci Yàllaa ko wax. Léegi nag mu des nag kuy gëm ak ku weddi, loolu nag ku nekk am na droit ne man loolu gëwuma ko, waaye nag nga maanu rek nag wax dëgg Yàlla ku Yàlla defal tawfiix it nga gëm nag, nga xam ne loolu tawfiix la rek insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Amma bu dee tasriix moom saxaaba yi sax bari na ci ñoo xam ne tàmbale nañ loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko fi woon. Lu mel ne dajale kaamil bii yonente bi bàyyiwu ko fi de. Kan moo joxe ndigal ñu def ko? Yàlla la wala yonente bi? Bu dee Yàlla la, ah kon ndeke Yàlla dana wax ak ay jaamam yu bokkut ak yonente bi, kon nañ ko nangul mboolem nit ñu baax ñi. Bu dee Yàlla santaanewu ko te fekk fa yonente bi, xanaa kon saxaaba yi ñoo jekk-jekk def loo xam ne amuñ ci ndigal, tasriix yoonal dara, defar seenum téere nangam nangam, déedéet. Mooy dañoo amul dégg, dégg diine daa baax. Dañoo am dégg ba nga xam ne luñ tuddut sax da nga koy mën a xamaale. Ni da ngay am dégg ba nga xam ne luñ tuddut da ngay xam ne lii da tudduñu ko waaye lee lañ ci jublu. Mag bu la yónnee ne la yow kat dégg nga sama yónneen bi dama koo yàkkamti, yeexal yeexal, mag ñi day wax lool, yeexal yeexal te ñëw. Yow yaay dégg ne yeexal bi jubluwu ci wax ne ma nekk ci àll ba yeexantal, waaye loolu waxiin la rek muy tekki ma gaaw. Saxaaba yi dañoo amoon ak dégg, dégg nga. Téere fiq yi ñu taalif yonent bi bàyyiwu ko fi, saxaaba yi bàyyiwuñ ko, taabi'iin yi sax bàyyiwuñ ko fi. Xadis yonent bi daa tere woon ne bu ko kenn bind ci ay jamonoom, jamono yi ñuy bind Alxuraan, mu ne bu ko kenn bind jamono yi Alxuraan di wàcc, dana bu fi kenn di bind sama xadis yi. Kon xanaa da koo tere, moo ne di ginnaaw bi taalif nañ ay téere yu bari di ko rafetlu te di ci jaamu Yàlla. Mooy lan? Mooy dañoo wax ne yonent bi ba mu koy tere lam jublu woon mooy booba Alxuraan nga wàcc, te buñ dee bind Alxuraan di bind xadis mën naa jaxasoo. Mu ne nañ dajale Alxuraan ba mu ñëw, su boobaa nag ginnaaw rek ñu doog a mën a dajale wax yonent. Déggin daa baax ci diine. Wallahu taala a'lam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ndax silmaxa mën naa jiite ak julli. Tontu li mooy waaw, silmaxa day mën naa jiite insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Mbokk mi leerlu nee na kuy inventaire di génne azaka, mu am bagage boo xam ne xëy na ba mu ko jëndee ba rek daa jërut, nga xam ne azaka ju ñëw da koy fekk. Mooy laaj léegi nga jënd sa frigo rek di ko jaay, Yàlla dogal nag xëy na mu lambu, at mu jot nga inventaire la nga jënd woon génne, at mu jot nga génne waat, ndax noonu nga koy def wala boog noo koy def? Waaw, tontu li mooy bu dee ba nga ko jëndee ba bi nga ko tegee dafa jërut, dara jëru ca, Su boobaa loola da nga koy génne la nga xam ne mooy jar di jar ngay jënd ko jëral nag nga génne loolu asaka. Su ko defee frigo bi nag heure boo ko jaayee rek nga génne ci kay mennum at insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi laaj nee na am na docteur yoo xam ne bala ñoo mën a opérer faaw dañuy dorogew tuuti. Muy laaj ndax loolu lislaam dana ko nangu. Tontu li mooy dorog bu fekkee ne dañ caa jël lu yam loo xam ne du la tàqale ko, du la tàqaleeg sam xel, loola xaraamut. Li ñu bañ ci dorog rek mooy màndiga ak tàqale kom ci ak yàq xel ma. Waaye lu mel ne dorog ak lu mel ne yàmba, borom xam ne dañoo wax ne bokkut ak sàngara. Sàngara moom benn guux sax araam na ci. Waaye bu dee lu mel ne dorog yooyu nga xam ne yu xew la, moo xam ay doom yu ñu cay naan la wala lu mën a lu ñuy fóon la, lu mën a doon, bu fekkee ne nit ki da caa jël tuuti lu yam loo xam ne daa bëgg mu dafa bëgg a sawar rek, te ñu seet ci wér-gu-yaram gis ne yekkalu ko dara ci wér-gu-yaram te du ko tàqaleeg am xelam, su boobaa loola nee nañu incha allah loola du xaram. Rawatina nag bu fekkee nit ki day dimbale doomu aadama yi lu mel ne opéra wala yu mel noonu, xëy na mu ko ci dimbale wala yu mel noonu, su boobaa rek loola dana dagan. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sunu jëwriñ Sëriñ Muhammadu mu ne jigéen joo xam ne da doon sëy ak góor goo xam ne day faral di tàqali kook sagom ci wàllu sàngara, di màndi, di ko dóor ak yu mel noonu, di ko lor. Ñaa nag bam ñaanee baat, góor ga ne ko danga may jox nangam ci xaalis. Nee na mu ne wuti loola ñëw bëgg koo jox, fekk baayam bàyyi jëkkër ji, daa génn jëkkër ji xëy na ngir soppi ko googee, gisatu ko. Nee na booba léegi mu toog 2 at xamut ci moom dara, mu bëgg a génn ci sëy ba. La ca njëkk sax de mooy jigéen buy sëy ak góor, góor ga di ko dóor wala muy màndi, nga xam ne sécurité mu wóoratut, yoon ci boppam sax may na jigéen ji mu génn ci sëy ba te du joxe dara. Kon loolee muy joxe sax matu ko. Kii joxe dara mooy jigéen joo xam ne moom daa jekk-jekk rek bëgg a génn ci sëy te amul maanaam jëkkër ji defu ko dara, tooñ ñu ko ubaat ko, kooku la ñuy wax ne ko jox ma nangam. Waaye bu dee am na sabab, bu dee am na sabab bu tax ndaw sa bëgg a génn ki da ngay dóor wala da koy sonal rek, kooku day màndi, nga ne am na sabab, su boobaa jigéen ji waru koo jox dara. Waaw, dañoo war a woo mbokk yi rek, benn mu may ko baat noonu, wala ñu woo mbokk yi mu may ko baat. Bu ko mënul nag, su boobaa ñu dem ca yoon rek, bu ko yoon diddee rek, su ko defee sëy ba dana dañ incha allah. Léegi nag comme nii mu def nii nga xam ne kon gisatul waa ji, bu fekkee ne gëstu na ba sonn gisatul dara lu bokk ci waaja, te tubarkàlla waaja ko war a dundal, moo ko am na ay àq ci moom te loolu amul rek, na muy def mooy dajale kilifa yi waaja, dem ca baayam ak ay mbokki waaja, comme ñoom ñoo ñaanoon, dajale moom it ay mbokki boppam, ñu dajaloo wut ay imam. Su ko defee rek ñoom buñ dindee sëy bi rek loola dana wér. Waaye nag balaa loola am, la gën mooy wër ko ba kii nekkul ku ko gëstu wala laaj ñoom daa àndal wala yu mel noonu, xëy na ñu gis ko. Bu ñu ko gisee rek ñu def ko ci kanamam moo gën. Waaye daal bu fekkee yàgg na te moom mi ngi ciy loru te dundalatu ko, defatu ko dara, su boobaa rek loola am na droit nag ñu dindi ko. Su boobaa nag day woo mbokki ñee, woo mbokki ñee. Loola saa borom waxoon: in xiftum shiqaaqa baynihima fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Bu yu mel noonu amee rek nañu woo délégation bu bokk ci mbokki góor gi, woo ñu bokk ci mbokki jigéen gi, woo ay borom xam-xam, chef de quartier bi ñëw, dégg nga. Su ko defee rek ñu buñ ko dindee rek dana dañ. Waaye nag seen kilifa yi bu ñu takk sëy danañ nangoo nekk kilifa, waaye bu sëy ba amee problème ñu bëgg koo dindi dañuy lànk toog. Loolu moom du kilifa gu mat kilifa. Waaw, su boobaa nag loola bu ca sonne mën naa dem ci yoon rek, insha allahu rabbi ñu jéem koo dindi. Buñ ko dindee rek dana dañ. Wallahu taala a'lamu sawaaba.
Bismillahi rahmani rahim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk mi ne dañ ko war a fasal soxna la siis daa mel na la wax, waaye neen dafa dëppook ci weeru wolof, mooy 29 fan ci weeru wolof. Mooy laaj la ci sariya wax, maanaam daal xanaa daa bëgg a wax ne daa bëgg a laaj ndax bis bu rafet la ngir ñu mën cee maye ab sëy wala déet. Bu dee sariya nag sëriñ bi, sariya moom amul benn bis bu mu naan bis bi waruñ cee maye wala nangam. Kon sariya moom Bis boo mën a maye rek moom baax na, moo xam lu mën a tombal ci weer olof it du tee baax na. Waaye ci aada nag dañuy tere am bis yoo xam ne dañ koy tere, muy tere wattandiku. Loolu nag du ci wàllu sariya moom, moo tax comme neex takk soxna heure bu ko neexee wala yu mel noonu, kooku moom duñ ne ko dañ ko araam, loolu dañ ko sib. Day fekk rek tere wattandiku mooy xëy na mag ñi ñoo ko fi indi woon, gis ay bis yoo xam ne kat jàpp nañ ne ku ko mën a wattandiku moo bis yu fatt yi lu mel ne ñetti fan ci weeru olof bu nekk ak juróomi fan ya ak fukki fan ya ak ñett ak fukki fan ya ak juróom benn, ñaar fukki fan ya ak benn, ñaar fukki fan ya ak ñeent ak ñaar fukki fan ak juróom benn. Kon day mel ne moom 29 day mel amu ci incha allah. Kon daal bu dee ci bu tëmbi wut ak nag yeneen bis yi nga xam ne xëy na ay bis yi ñuy wattandiku la, yooyu buñ demee ca mag ñi rek ñoom danañ ko xam. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi di laaj dara ci alquran, xam naa aaya la ko tudde sax, waaye moom lim jàng day mel ne du aaya, da ko xaw a dagg. Daa tëb rek ne ahsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alquran, te daa mel ne inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluun nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, xam naa la bëgg a wax mooy alif lam ra tilka ayatul kitaabil mubin inna anzalnaahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluun nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhaynaa ilayka hada alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Xanaa loolu la bëgg a wax, loolu mooy bopp suuratu Yuusufa. Foofu day saa boroom subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danañ la nettali xissa yi nga xam ne moo gën a neex, danañ la nettali ay xissa, nettali la ko ci anam boo xam ne mooy anam bi gën a neex, mooy alxuraan ji yàlla di wàcc ci yow, danañ la ci nettali ay xissa yoo xam ne xissa yu neex lay doon, ak doon sax yow xamoo ko woon, doonte yow xamoo woon la xew ci jamono yonent yàlla Yuusufa, yonent yàlla Ibrahima, yonent yàlla Muusa ak nanga, waaye ñun yàlla ñi nga xam ne xam nañ démb ak tey ñoo la koy nettali ci alxuraan bi, mu nekk ay xissa yu neex. Wallahu taala a'lam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi. Mu dee laaj bu njëkk ci laaju mbokk mi mooy laaj intérêt banque. Am na ñoo xam dañ koy jël, am na ñoo xam ne jëluñu ko. Mooy mu ne nag am na ñoo xam dañ koy jël bu ñëppee di ci dimbale ñu néew doole. Fi ñuy tàmbalee mooy ka ko jël ka ko jëlul lépp moom xaraam ko moom am na ca ba noppi. Ba nga jëflanteeg banque ba ba banque ba di la tegal intérêt rek, loolu moom xaraam na. Moo xam na nga ko jël dimbale ci ay nit, moo xam lu mën a doon, loolu moom bàkkaar la bu tege nee. Kon liy dimbale nit ki rek mooy premièrement bu fekkee ne am nga banque beneen boo mën a jëflanteel boo xam ne ñoom du banque riba, mooy banque yi tubaab yeeg yu mel noonu, ni ki banque islamique. Su boobaa kon da ngaa war dem jëfandikoo banque islamique ba, denc xaalis feneen dong doo ko sañ, waxuma ak nag wàllu intérêt moom ak seegut. Bu fekkee nag ñàkk pexe tax xëy na banque islamique amu fi wala dafa sori, wala xëy na sa liggéey dana am ay kayit yooyu soxla te léeg-léeg kayit yi ñu lay jox ci banque ba yu mel noonu dana ci am njariñ, nga xam daal loru nga ca, loru moom yàlla ak jaam bi rek ñoo ko xam. Su boobaa nag la ngay mën rek mooy dafa dénkaane xaalis dong, waaye doo fa mën a leb, doo fa mën a jox leen sab xaalis ñu téye ko ñu la dinañ la ci tegal nangam, da nga naan moom kay da ngeen may téyel rek, su ma laajee ngeen jox ma la ma leen dénkoon, waaye loolu du ci am. Waaye saa yoo jëflanteeg ñoom ñu laa xaalis bi nag bàyyi ko fi nangam, ñu tegal la ci nangam nga d'accord, moo xam da nga koo saraxe, moo xam noo ko def, loolu rek bàkkaar la. Mooy benn boobu moom day tegu ne. Bu noppee nag bu ko nit ki xasee ba def ba noppi nag dañ sariya da koy sant ne ko jël ko, bu ñu la ko joxee moom faaw nga jël ko, bu leen ko bàyyee, ndax ñoom dañuy liggéey ci riba, kon loo leen bàyyee day riba ji day gën a yaatu rek. Kon moom jëlal, kon la ñu santaane foofu mooy nga jël ko, boo ko jëlee nag waa kay doo koy dimbale fee. Waaye nag bu mu yaakaar ne jël gam ko jël di dimbale rek loolu tax na sariya may ko ko mu di ko jëflante, déedéet, loolu taxul mu may ko ko. Loolu moom lu xaraam la ko ab jullit Di jox banque, banque di siñanteeg mu ne ko bàyyi fi sa 2 millions yi, boo ko bàyyee 6 mois wala nangam naa ci tegal nangam, ngay d'accord, loolu dëgg na. Ndax dañ koy jël lebal ko keneen ko teg intérêt, intérêt boobee la banque bi moom lay séddoog yow, wala sax mu jël ci lenn jox la lenn. Kon loolu ci boobu moo dëgganut. Leb moom waxaale wuñ ko, leb ci banque moom bu dee banque riba yi dëgganut. Bu dee ñaareelu laaj bi mu ne dafa déggoon ma wax ne jaay ab loo dëgganut. Waaw, moom ci biir wax bi sax nee na bu ma juumut, ah kay da ngaa juum, ndax man waxuma loolu. Ñëw ma jaay ab loo dëgganut, dama ne jaay ab loo dafa am ay sart yu koy tax a dagan yoo xam ne bu ci amul du dagan. Dafa am ab sart bu koy tax a dagan boo xam ne boo ko defut du dagan. Lépp loo xam ne mën nañ koo wàññi mu leer nga te duñ ca sonn, wala ñu peese ko mu leer te duñ ca sonn, wala ñu natt ko mu leer te duñ ca sonn, loolu xaraam na nga di ko jaay ab loo, xaraam na. Li ñu may jaay ab loo la mooy loo xam ne xëy na ku ko doon wàññi kat bu dee lu ñu wàññi la, lii kat ku ko bëgg a wàññi da nga sonn. Kon ñu juug ko ne te fañ ko juug nekk fu maase foo xam ne da nga koy mën a teg ñaar ñu xam wàllu xayma, xayma ba na lii de xam naa ne ku ko doon gam-gam la xam naa du sori nangam, xam naa du war a sori 100 kilo nangam la, xanaa du war a sori nangam, xanaa du war a sori nangam, ñu gam-gam le ko te ñaar ñëpp xam loola incha allahu rabbi. Te loolu ñoom ñaar ñëpp gis ko, yu mel noonu bu ca dajee rek te xam ne lii daal di ko wàññi wala di ko pees wala di ko natt di ko jaay daal lu jafe-jafe lay doon, dana xaw a indi kii incha allahu rek, su boobaa lañ koy doog a maye. Kon dana dagan, waaye day dagan ci kaw ab sart incha allah rabbi. Kon bagage yooyu ngay wax, bu fekkee ay bagage la rek ni ki ay kees wala ay nangam wala ay moo xam ay carton yu def nangam lu mën a, bu fekkee luñ mën a wàññi la mu leer nga ne kenn du ca sonn, du bëriwut, nga da ngay benn nangam nangam wàññi mu leer, su boobaa du dagan nga di ko jaay par loo. Kon da nga koy jaay par benn nga wàññi ko, loolu mooy yomb na. Ay bagage yu lambu da nga koy jaay wàññi ko. Ah sooy kat téléphone yi kat bi mu fi nekkee yàgg na, mi ngi nii daanaka bii nangam ci yàqu, am na yoo xam ne nangam, am na yoo xam ne nangam. Léegi nag mi ngi nii ngir mu yomb rek mën ngaa jël ñu xayma ko rek téléphone bu nekk ma jaay ko ab 100 rek. Waaw, yi baax ak yi xaw a bon ak yëpp rek, téléphone boo jël téléphone yëpp daal ñu këlp ko 100 nga jël lépp yóbbu, noonu lañ koy defee insha allahu rabbi. Fekkee kooka nag dane man loolu bëgg ma ko, li ma bëgg mooy ma tànn téléphone yi ma bëgg nga jaay ma ko, kon nga jaay ko boo ko mënee, boo ko mënul nga xool keneen insha allahu rabbi. Waaye lépp luñ mën a wàññee mu leer, wala ñu mën koo peese mu leer, wala ñu mën koo natt mu leer te duñ ca sonn, loolu deesu rungu lépp rek ne ko kaay ma jaay la, kaay ma jaay la ko. Te faaw la ñuy jaay day nekk yoo xam ne la ñuy jaay di ko bokk dañ sart tamit day nekk loo xam ne daanaka seeni prix sorewut. Waaye boo jëlee loo xam ne léeg-léeg dana jar 100, boole ko loo xam ne léeg-léeg ab dërëm dong lay jar wala ñaar dërëm, ñaar yooyu duñ mën a ànd. Wallahu taala a'lamu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërëjëf sunu jëwrin sëriñ Maam Thierno. Laaj bu njëkk bi nee na mooy ndax ku déggul arab mën naa jiite ajjuma? Ah waaw, bu fekkee mën naa xutba. Bu fekkee daal xëy na daa déggul arab, xanaa boo ko taxoon di ko làkk arab du ko dégg, wala boo defoon làkkal ma arab du làkk. Waaye nag boo ko bindalee ab discours moom mën koo liir, mën naa jàng, mën naa liir, mën naa xutba. La muy xutba tamit dana ko wax, moo xam nañ ko jàngal wala nu mën a demee, xam na ko. Waaye daa déggut jëmmi arab, toog booy seetaan ko wax arab du ko xam wala yu mel noonu, loolu moom du yàq dara ci imaama ga incha allah. Bu jiitee rek dana baax. Waaye bu fekkee dégg arab ga daa tax mënta liir arab, nga ne sax mënta xutba, ah su boobaa nag xutba bi maanaam xutba bi mënta xutba, subaa xutba bi day nekk maanaam ab charte nga ci yoonu Maalik. Xutba moom mënoo ko def ci weneen làkk te arab ne fi, faaw rek ci arab lañ koy def. Xëy na bu doon ci yeneen ngir yi nga xam ne gis nañ ne moom xutba ma ne su ko def ci weneen làkk, kon moom day mel ne bu fekkee mën naa julli ni mu waree rek xam attee yu mel noonu, day mel ne kon dana mën a xutba ci làkkam. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom kon kooku faaw mu xam dara ci arab, man même bu ko déggul lool it nag faaw mu xam ca lu mu mën a indee ponk boobu rek incha allah. Bu dee ñaari laaj mu ne ñuy rob ab néew dañuy taxaw wala nañuy toog, nañu xool nuñ gën a jekkoo rek ñu def ko, lu mu laaj rek. Bu laajee ñu toog mën nañoo toog, bu gisee ne taxaw moo gën a jekk ñu def ko rek. Wallahu taala a'lam. Bismillahi irrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi laaj aaye suñ borom ji nekk ci suuratu nisaa yi: yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi walkitaabi alladi nazzala ala rasulihi walkitaabi alladi anzala min qablu Man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Sadaqallahu alazim. Aaya jooj mi ngi nekk ci sóoratu Nisaa yi, du sori aaya yi 136 wala juróom-ñaar xëy na. Liñ ci mën a dégge day mooy saa borom day woo jullit ñi nenu na ngeen dollee gëm Yàlla ak yonent bi, nañ gëm Yàlla ak yonent bi, di ko dolli, di ko suuxat muy sax ci sunu xol yi, ñu ko bañ a sàggane, ndax mooy li ñu mën a musal ci àdduna ak àllaaxira, mooy teraanga yi àdduna ak àllaaxira. Ñu gëm alxuraan ji mu wàcce ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye gëm téere yi mu njëkkoon a wàcce laataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci zahir. Loolu mooy santaane bi. La ca des nag mooy ku jubut santaane bi, weddi Yàlla, weddi yonent bi, waliyaasu billaahi, weddi malaaka yi, weddi téere yi, nee na kooku day sànku na cànkute koo xam ne cànkute gu sori la, mooy dafa réer te kenn du ko mën a feeñalati, mooy réer goo xam ne kenn mëntu ko gindi. Yal nañ ci Yàlla musal. Sadaqallaahu al-aziim. Kon gëm Yàlla mooy lan? Mooy wóolu ko, doyloo ko, bañ koo yemale ak dara, bañ koo bokkaale ak dara, bañ di jël loo xam ne Yàllaa ko moom nga di ko jox mbindeef. Teg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ginnaaw sunu borom, suñu borom moom waxaluñ ko sax, ma nga tege ne duñ ko boole ci ay yooyu, waaye ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo dem ko Yàlla bind moo la gën, moo la jiitu, kenn du ko tëkkale kenn. Suñ tubaab waxoon na ne képp ku koy tëkkalee kenn sax wala nga defee ne am na ku mel ne moom, kooka wax na lu dul dëgg. Nga ñu gëm alxuraan. Gëm alxuraan mooy lan? Mooy doyloo ko, di ci jàng, di ci jaamu Yàlla, waaye di ci def suñu mbiri àdduna, di ko ci faj. Ndax saa borom nee noon saafara la. Waxuñ ne nag nga naan gëm alxuraan nga man gëm naa ko. Nekkul ne nit ñi dañuy defe ne boo nee gëm alxuraan mooy boo nee weddi alxuraan mooy nga ne man wedd naa alxuraan wala nga ne gëwuma, déedéet. Am na jëf yoo xam ne day tekki yow mii daanaka da ngaa weddi alxuraan. Bu fekkee yow boo fekkee soxla nga dara loo bëgg a ñaan lu xeeb nga ci alxuraan te naw ci keneen ku dul alxuraan. Ki nekk ci koñ bi di la jox ay biteel ak ay nangam ak ay wëñ yu xonq, kooku moom nga gën a gëm ci alxuraan, wóoluwoo sax alxuraan, loolu lu muy tekki? Loolu ak weddi la. Bu fekkee ne boo demee ci donga daara wala sëriñu daara bi ne ko bindal ma téere wala nangam, mu bindal alxuraan ay saar jox la, nga xeeb ko lool, yëkkati aw 50 wala nangam, maa ngi jégal dama indiwaat indiwut weccat. Boo demee ci ki lay jox ay béjjën ak yooyu laaja 300 000 nga joxe ko, loolu lu muy tekki? Lu tax alxuraan jaral la 200 ak ay 300, kee jaral la 300 000, lu muy tekki? Loolu leneen la, loolu leneen la. Bu fekkee buñ la waxee li alxuraan di digle nga dummóoyu ko, te bu la buuru àdduna doo nga digalee doo ko sañ a dummóoyu, lu muy tekki? Yooyu yëpp ay yu sew la yu nekk ci biir. Kon xam nañ ne moom kenn du ñëw ne bu dee julli ñi kenn du ñëw ne man damaa weddi alxuraan wala nanga, déedéet, wala damaa weddi malaaka yi wala damaa weddi Yàlla, déedéet. Da ngay jëf loo xam ne daanaka day xaw a nuroog loolu. Bu fekkee yonent bi lim jàngale sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk nii, keneen wax nga jël waxi kooka féetal ko ko waxi yonent bi, lu muy tekki? Nii noonu. Loolu moo tax julli ñi la woo, xam nga lii muy wax nag naa waa lii moom nu ñu koy waxee ab julli sax, ab julli noonu naa ko gëmal Yàlla ak yonent bi ak alxuraan ak téere yu njëkk ya, dégg nga, ak malaaka yi, jullit ñi gëm nañ loolu ba noppi di. Waaw, waaye nag gëm gu dëgg goo xam ne day wér, gëm gu dëgg goo xam ne da nga koy seetantal mu wóor la ne alxuraan jaral na la lépp, Yàlla jaral na la lépp, yonent bi salaam jiital ko ko ci lépp, lu mu wax mooy la ngay def, lu mu waxut loolu da nga koy bàyyi, doo bàyyi waxe yonent bi di tànn waxi kenn. Loolu mooy ngëm gi dëgg. Noonu Yàlla déggloo alxuraan te wàcce bala barke alxuraan suñ kaw, te li muy digle mu jëfloo nu ko. Barke sëriñ bi, wallahu a'lam bissawab. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laaj nit bu faatoo bàyyi fi ak jur, ndax sañ ñoo rey jur ga ngir dajale ko ko? Tontu li mooy déedéet, lu dul njaboot ga nga xam ne ñoo moom alal joojee, ñoom ñoo ci joxe ndigal wala ñoom si bopp ñoo ci d'accord. Bu fekkee daal ki mu fi bàyyi mu war koo doon, kooku moo jël nag wa dem rey ko ne da ciy dëj, wala ak njaboot la waaye njaboot gépp ñoo d'accord ne nañ jël benn xar ci xar yi rey ko wala yu mel noonu, loolu moom dana dagan, seen alal la, ku moom sa alal loola neex def. Waaye bu dul loolu nag kenn du fi jël ci ay kiiram di ko rey, loolu dañ koy yóbbu ca miiral ma, ndax dëj lislaam santaani wu ko. Kon ku koy def moom na nga wut sa alali bopp defe ko ña rek, kon du mbirum lislaam. Ku koy def rek na nga wut sa alali bopp defe ko ko, waaye nag buñ jël ci alal yi njaboot gi war a donn, ñu jël seen alal di ca rey di ko dëjale ci loo xam ne du yëfi lislaam, incha allahu rabbi. Te bu fekkee ak njaboot la tamit, faaw bu amee njaboot gu sew, faaw Dañuy wut ay kilifa yoo xam yu leen taxawu, ndax xale yi doo ñëw rek naa xale yi de moo xam ne maa leen waxal, déedéet, àq lañ ci am. Kenn suñ te jekki-jekki rek jël dara seen alal jekki def ci dara te fekk ni ñoom màgguñu, nga xam ne ay jirim lañu, te alali jirim li ci suñu borom wax, inna lazina yaakuluuna amwaala yataama zulman, ñooñu innama yaakuluuna fi butunihim naaran, ñi nga xam dañuy jël alali jirim di ko lekk, noonu loolu suñu borom ne loolu mook tibb sawara di ko lekkayam, ndax yow moom xeyam loolu lay doon, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu ci ay jirim bokkee moom dara xaw a jafe, te lu ci ëpp bu ci ay jirim bokkee mbokk gaa yi dañuy jël rek jekki rey, mel na ñoom amuñu, parce que lan, parce que ñoom amuñ xalaat, ay gone lañ, ñooñu dañoo war a am ay kilifa yu mat sëkk yu leen taxaw taxaw bu mat sëkk, ñoom ci mën a doon rek ñu kii ko, waaye daa jël alali jàmbur dajale ko ba mu jeex, ñee doon duñ doonu dara, te dëj moom lu nit ñi def rek la, du la lislaam santaane, loolu day xaw a doy waar. Wallahu taala a'lam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi siyaara sunu mbokk mu baax Sëriñ Xaadim, ko ñaanal jàmm ak tawfiq. Li muy laaj mu ne góor goo xam ne xëy na soxnaam dafa njaalo ba jële ca doom, waaye mu waxul kenn dara, moom daal da ko féetewoo rek ne ceel la, mel ne moo jur doom ja, xëy na bu ngénte jotee mu ngénte féetewoo ko daal. Muy laaj doom jooji ak doonte sax xam na ne ndaw si daa génnoon dem jaale ji ko, nuñ koy attee. Waaw, bu fekkee ne day nekkut njaalo gu fës, bu fekkee nekkut njaalo goo xam ne moom dafa leer, xam ne ñëpp xam nañ ne lii moom njaalo gu wér la, waaye xëy na rek soxna sa daa génnoon dem di sëy ak geneen góor te fekk mi ngi ci sëy bi, ah jekk-jekk am doom, fekk jëkkëram mi ngi doon joteeg moom ak yu mel noonu. Waaw, su boobaa nag jëkkëram boo waxul dara rek loolu kenn du ca tudd ak njaalo, ndax am nañ naan alwaladu lil firaasi, comme juddoo na ci buumu sëy am jëkkër te jëkkër ji moom nee na moo jur, ah su boobaa kon kenn du wax. Kon loolu moom seen diggante ak seen borom rek lay doon, waaye xale bi dee su ko àttee àtteem njaalo, dana doon bàyyi ak doonte wóor na yaayam wala mu wóor baayam. Lislaam moom lim xam rek mooy liñ déclaré ci kaw. Comme liñ déclaré ci kaw daal mooy ab sëy amoon na fa, ah jekk na jekk gis doom judd te amuñ preuve yi ñuy laaj ci wàllu njaalo, amuñu ko, te jëkkër ji tamit contesté wut niwut kii juruma ko, ah su boobaa lislaam day jàpp ne kon seen doom la rek. Bu fekkee ne dafa nekk ëmb bu leer nañ ñi boo xam ne moom xam nañ ne jëkkëram nekku fi te gëj na fi lool ba mu jekk-jekk ëmb, loolu moom dañuy xam ne njaalo la. Loolu moom waajur baay ja bu da ci jamonoy lislaam du mën a tëb nag kii maa ko jur, ndax loolu ku ne xam ne da juru ko. Su boobaa loolu moom njaalo gu leer nañ ñi lañ koy jàppe. Maanaam njaalo dañuy wax ne bu fekkee ne seede yi am na ñu jàpp njaalo, bu fekkee seede yi amut nag lay mën a tax ñu jàpp njaalo mooy mu am preuve boo xam ne kenn mënu koo bañ. Niki waaw, niki ki njaalo ñëw ne moom moo njaalo, wala boog ñu gis ab ëmb te jëkkër amu fa wala jëkkër boog jegewu fa, subaa nga xam ne lii moom njaalo la, loolu jëkkër ji du sañ ñëw naan maa ko jur wala naan ndax xam ne ñu juru ko, leer na lu leer moom mënoo ñëw ne dama koy def nangam, mënta nekk. Bu fekkee ne nag jëkkër ji moom dafa dàq ëmb bi, kon su boobaa sariya danaa ko kon faaw ngeen dem ci sariya mu àtte leen. Bu sariya amut ñu dem ci mbooloom jullit, ay borom xam-xam ak ay mbokk ñu dajaloo. Kon faaw jëkkër ji bala ñoo mën a dàq doom ji, bu fekkee njaalo gi leerut, ni ki jëkkër jaa ngi fi moom mu njaalo wala yu mel noonu, wala mu xaw a lënt, nga xam daal bu noppoon kenn du ci xam dara. Su boobaa bu ko wóoree soxnaam si daa njaalo, daa bëgg a dàq ëmb bi, bëggut doom ji ñu féetale ko, day kalaame. Ah man kat sama soxna dafa ëmb, ay ëmb bii man ëmbaluma ko. Su ko defee nag ñu dem ci yoon wala ñu dem ci mbooloom jullit ña ñu àtte leen li ñu tudde al mulaana, mooy rëbbonte. Su dee nag ah mu ne sama soxna si daa ëmb te jur, ñu laaj soxna si ne ko su jëkkër li mu wax loo ca xam, fekkee nee na waaw waaw, ah ñoo xam ne kon loola leer na. Kon suba ndaw sax dafa am jëkkër ba noppi njaalo, dañ ko war a rey. Kon saa yu amee doom ba nampal ba feral ba xale bi fend rek moom dañ koy daal di rey. Bu fekkee nag ndaw sa bañ na ne du li mu wax du dëgg, moom mi moom a ëmbal, ah su boobaa kon kii wax na kee wax na, kon ñu àtte leen nag, giñloo góor gi, giñloo jigéen ji. Bu kenn giñee kenn ki bañ, ñu xam ñu jàpp ne ka bañ kon moo waxul dëgg. Ñoom ñaar ñëpp buñ giñee du dëgg, te lislaam moom sariya moom saahir la mën a àtte, Yàlla moo xam baatin. Subaa ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi leen rek ba keroog ñu dajeeg seen borom, ndax ngiñ lu tar loolu moom képp ku giñ ci turu Yàlla ngiñ lu metti loolu fekk la ngay wax du dëgg moom, kooku moom daanaka tabarkàlla kooku moom lu doy waar la moom. Waaye su boobaa dañuy tas seen diggante, Doom ja nag duñ ko féetale bàyyi ja, waaye nag deesul atte ndaw si atteem njaalo. Doomi rëbbonte lañ koy jàppe rek. Ndekam ndaw si amul ay preuve yi wane ne njaaloon na tax moom weddi na ko te nangu na cee giñ, te góor gi moom it giñ na ne du doomam, su boobaa kon duñ ko moomale kee, waaye tamit duñ ko atte njaalo. Doom ja dañ koy yéegal ci ndeyam rek, waaye nag du tax nag ñu tudde ko doomi njaalo. Waaye saa yu ndaw si nangoo wala mu bañ a giñ nag, subaa mu ñu jàpp ko doomi njaalo. Waaye jëkkër ji bu fekkee daa bëgg a dàqam bi faaw day déclaré, waaye comme ni Sénégal di def nii rek, toog jekki-jekki rek naan kii juruma ko, loolu moom sariya du ko nangu. Wala nit ba faatu naan sama faatoo diw juruma ko, loolu bu doon ci sariya bu faatoo tamit diw moom faaw day doon, ndax ndegam gisuñu benn preuve njaalo lu dul moom moo jekki-jekki wax ko. Preuve yi mu ci mën a amit bu ko bëggee dàq faaw da koy kalaame ci sariya, ñu topp ko atte ko, ñu giñ loo leen wala mu dem ba leer ñu doog koy dàq. Waaye ci noonu rek diw juruma ko rek, loolu moom sariya du tax mu dàq ko. Am na ñu bari ñu koy faral def léeg-léeg ay kilifa def ko, diw juruma ko, su ko defee bu faatoo dees di ko jox, te fekk mi ngi juddoo ci buumu sëy la, kenn xamul jàll la, kenn xamul lu mu doon, ñu dàq ko noonu, kooku jaaduwut. Wallahu taala alam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ku takk jigéen ju ëmb séq ak moom ay ñaari weer gannaaw mu koy doog a yëg wala sax ndaw sa am doom, kooka moom loola dañ koy dindi. Kon sëy boobu moom amatul foofa. Buñ ko dindee nag la ci xaw a metti mooy bu dee ci yoonu Maalik ñoom dañuy wax ne waa ji du ko mën a takkati mukk, ak doonte sax xamutoon ne daa ëmb, ak doonte sax moom xamu yëgutoon ci dara, day wax du ko mën a takk. Bu dee ci yeneen mazahib yi nag nee nañ axakay kooku daal dina ko mën a takk, ndax dara lu koy araamal amut, du ci Yàlla du ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yoo xam ne Seydina Omar rek moo at joxe woon atte boobu, te ñu ngi nettali ci téere yi sax naan mujjoon na ci dellu ginnaaw ginnaaw bi ko Seydina Ali xamalee ne ko loolu kat duñ ko mën a araamal, ndax araamal ak daganal Yàllaa ko yore te amuñ texte bu ko xaraamal. Waaye daal bu dee ci yoonu Maalik moom ku nekk ci idda ak ku ëmb, képp ku joteeg moom ca iddaam joojee wala ci ëmb boobee moom, waaw su boobaa rek doonte xamoo ne daa ëmbit, dañuy dindi loola ba noppi doo ko mën a takkati ba faaw faaw. Wallahu taala a'lam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Laaju sëriñ bi, laaj bu njëkk bi mooy booy jàng alxuraan ni ki nga yor jukki boo xam ne nga koy jàng ka jàngaat, nooy def bu fekkee am na sujjóot nooy def? Loola de nee ñu sujjóot bu njëkk bi rek dana ca doy, waaye nag bu fekkee boroom wax dëgg Yàlla du ko yàqal dara, su boobaa rek mën naa def sujjóot bu mu àgg rek mu sujjóot ca, loolu wàññiwul dara. Waaye daal bu fekkee looy jàng jaar ak jaaraat moom boo ca sujjóotee benn yoon rek incha allah mu doy. Ñaari laaj bi mooy tuxal ab néew. Tuxal ab néew moom, néew bi faatoo fii wala ñu defar ko fee yóbbu di ko jullee fee wala di ko denc feneen, dañ bu fekkee ne du xotti war may néew ba ci dara ci war maam, bu fekkee du ko xotti te it xëy na foofa ñu koy yóbbu dañoo jàpp ne moo gën ca moom wala moo gën ci ak njabootam wala day gën a jege ay mbokkam wala barab buñ koy foofu dañ ko mën a fekk di ko ñaanal wala daal daa ëpp sécurité ni ko boo ko dencee fee daa am ay rabi àll wala maslaha boo xam ne bu kii la wala sax ñu yaakaar fa barke, su boobaa rek loola dagan na. Wallahu taala a'lam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa batale am marchandise ne nañ ko ko jaayal, waaye mu mel ne marchandise ma xëy na qualité ba mu am bokkut ak qualité ba nit ñi mii noonu. Mooy laaj ba xam nu ñuy def. Waaw, nañuy def da xanaa mooy képp ku ko bëgg rek mu xool ko nam doone, bu ko jaralee mu jënd noonu. Matériel moo jurul ñuy xam ba xam qualité bi nangam la ak loolu moom daanaka bëriwu ci solo. Li am solo mooy na nekk matériel bu baax te ki koy jënd nag xam, comme xool nañ ko ba xam nañ qualité bi, ki ko jënd rek ñu ne ko lii kat qualité nangam la, su ko defee lu mu ko jaral rek mu jënd ko, moom mooy xool insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi laaj ne nan la ñuy ànd ak sëñ Tuuba ak ñan ñoo ànd ak sëñ Tuuba. Ñi ànd ak sëñ Tuuba de mooy ñi nga xam ne li sëriñ Tuuba woote nekk ca, ñoom wuyu nañ ko ca woote booba. Loolu rek mooy ànd ak sëñ Tuuba, mooy li mu woote, mooy li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santoon ne ko na nga yar say taalibe, bul yar say taalibe ci jàngal leen donc, ndax nit mën naa jàng ba noppi yàqu, mën naa jàng ba noppi fekk lu yàqu sax moo ko yàq, waaye da nga leen yar rek dégg nga ci alhimma. Alhimma mooy jàngal leen bañ xam lañ war a def, nga yar leen bañ di ko def.
Nga yar leen bañ di ko def, maanaam jàng ak ragal Yàlla. Woote boobee nag keroog mu woote woon ne képp koo xam ne loola yitteel na la rek, kon bismillah, maa ngi lay déglu. Bind ay téeréem, bind naka la ñuy yaroo, bind ñi ànd ak moom yéen jikko la ñu war a mel. Waaw, kon képp koo xam ne bëgg na ànd ak moom rek da ngay bokk ca loola, nangu wooteem boobee mu woote woon, te mooy wooteem islam rek ngir jubal nit ñi, njàng ma mu santaane. Su ko defee waxuma njàng ma sax, mboolem lu mu digle moom Sëñ Tuubaa, te loola di digle Yàlla ak yonent bi rek nga di ko def ngir topp ndigalam loolee, mboolem loo xam ne tere na ko nga bàyyi ko sa kem kàttan. Loolu daal mooy ànd ak moom ba def yéene nag, yéene ànd ak moom rek, loolu rek la incha allah rabbi. Su ko defee nag daal di jéem a jokk. Jokk mooy Sëñ Tuubaa moom nekkatu fi, waaye ginnaaw ñun ñëpp ci moom la ñuy, moom lañ jaayanteel, te moom mu jaayanteel yonent bi incha allah rabbi, te ñun fekk ñu ko fi, dañuy fekk rek ku jaayante, ku masa ci ku jaayante ba ñu nangul ko ak jaayante, ñu jaayante kooka. Su ko defee day nekk ak jokk rek, fekk nag moom dëgg-dëgg mooy sunu, mooy sëriñ ba nga xam ne moom la ñuy dàkk. Waaye daal la mu waxoon ne isil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani xaysu xasada, bañ ko laajee ne ko ñan ñooy murid yi, moom la mu tontu woon rek mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu gëm Yàlla, ba noppi di jëfandigal, ba noppi di ko jëf te Yàlla tax. Te neen am murid foo ko fekk tamit lépp lu muy nekk day nekk loo xam ne luy joxe ngërëmal Yàlla la. Moom daal moom dafay représenté yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag képp ku wuy ji wooteem boobee, la la war mu njëkk ba mooy jokk, nga xam ne kon yaa ngi jokk, yaa ngi jaayante kii, kii jaayante kee, kee jaayante ak Sëñ Tuubaa. Kon léegi jokk nga. La ci tege nag mooy jëfandikoo, xool lim santaane woon nga di ko def, lam tere nga di ko bàyyi insha allahu rabbi. Loolu rek mën na jàpp, mën naa jàpp ne loolu mooy bokk ci sëñ bi. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi laaj koo xam ne jumaa jege na ko waaye du ca jullee. Waa julli jumaa moom, bu fekkee ne julli ajjuma la, kooku moom farata la joo xam ne képp ku ko bàyyi mi ngi ci bàkkaar bu mag, te képp ku ci bàyyi benn ñu ne déet mu bàyyiwaat ci beneen te amul benn ngànt, jaar na yoonu nekk naa fekk wala iyaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Amaa ne bu dee jàkka rek moom julli ci waxtu juróom, kooku bu dee ci yoonu mari dañuy wax ne loolu moom du farata, doonte nag lu dëgër a dëgër la, lu baax la, lu bari ngëneel la, loo xam ne julli bu koy sàggane tamit mu ngi sàggane lu rëy, waaye nag agul ci doon waajib joo xam ne ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar. Kon ki gis jàkka ji ba nag toog palaasam daal di julli insha allahu rabbi, su boobaa ak julli moom dana baax. Bu dee ajjuma nag boo bëggee toog sa palaas julli moom julli ko du baax, ndax ajjuma dañuy sàrt ne balaa ajjuma jaa baax faaw da ngay dem ca jumaa ja nga jullee fa, boo fekkee mu fees nga jokk ci sàpp ya. Wallahu taala a'lam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi leerlu ne ki nga xam ne dañ koo ñaan ci soxna, lan mooy tax mu mën a gàntal kookee ñaan ci ko soxna, mbokkum jullitam moomu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne bu ngeen gisee koo xam ne diineem doy na leen, jikkoom doy na leen rek, mën ngeen koo may soxna. Sallallahu alayhi wa sallam, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawijuhu. Bu leen ñëwee di leen ñaan soxna, ngeen xool diine ja mu doy, ngeen xool jikko ya mu rafet, man ngeen koo may. Kon su boobaa gis nga ñaar yooyu, kon li ñuy tekk rek mooy koo gis ci moom jikko yu rafet, ni ki mu mel yenn melokaan wala mu yor yenn jikko yi, wala muy naan sàngara, wala muy yu mel na mu tàng deret bu ëpp, wala yu mel noonu, kooku mën ngaa sukkandiku ci loola, wala boog daa amul diine, daa fonkul ni ko du julli wala du yu mel noonu, daa xeeti jaamu Yàlla yi mu lànk bañ ko def, kooku mu ëpp naa may soxna moom. Koo xam ne li Yàlla santaane ci julleeg woor ak asaka ak aj Màkka lu mën doon da koo sàggane wala muy dunde riba, kooku moom ëpp naa may soxna. Boo ko joxee sa jigéen day mel da nga koo sànq, boo ko joxee sa jigéen wala sa doom. Kon mënees naa sukkandiku ci jikko ju ñaaw, mënees sukkandiku ci ñàkk diine, incha allah nga bañ koo may soxna. La ca tege nag dëkk bu nekk ak réew mu nekk ñooy xool rek, ak maanaam waajur wu nekk ñoom ñooy xool nag yeneen ya nga xam ne seen mbiri bopp la. Bu fekkee dañuy doxal aada, su boobaa yoon may ni ñu sukkandiku seen aada, ñoom seen mbiru bopp la. Ndax lislaam day bàyyi xel diina, day bàyyi xel nawlante. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan nawlante amul ci alxuraan, diine waxu ko, njuumte lu rëy rëy la. Ah kay, nawle moom daa am ci sëy bu baax a baax a baax, da cay am, dañ koy bàyyi xel bu baax, daa yor sax ay àtte, daa yor sax ay àtte. Am na nawlante, am na nawlante gu ndaw, am na nawlante gu gën a mag. Insha allahu rabbi, kon dañ koy bàyyi xel. Kon nag Ki yor doomam bu ne man kat sama doom bëgguma mu dugg fii, kooku sañ na ko, moom kenn du ko jaxas, sañ na ko. Naka noonu kii maye tamit sañ naa xool situation ki nga xam moom lay may. Nekkul ne ku ñàkk rek waruñu laa may soxna, waaye nag sañ naa xool est-ce que kii mën naa yor doomam ak yan condition lay nekk, sañ na koo xool. Bu fekkee nag xool na gis na xëy na kii kat xëy na amagut, waaye comme am na diine am na jom, yonent bi li mu digle rek bu ñu ko defee loolu dana yomb. Ndax ñaar nit bu amee diine am jikko ju rafet, kon faaw mu nekk ab liggéeykat, te bu nekk ab liggéeykat Yàlla dana ko may lu mu dunde. Saa borom jëmuñ bu mu xar rek dana ci def dégg nga ay xéewal. Kon mën naa sukkandiku foofu maye. Waaye nag xool koo xam ne wax dëgg Yàlla jéemul dara, jéemul te liggéey, bëgg a wéeru ci nit ñi rek nag, kooku moom bu la neexee nga ne ko xalaatu mu amee sama doom, ndax ku nekk da ngaa sañoon sa doom ji nga yor ni ñu koy toppatoo, boo sañoon bu amee borom kër lu ñu gën gaa néew a néew néew mu def ci li nga ci doon def yow incha allah. Loolu nag mi ngi nekk ci kenn kàttanam rek. Kon na ko dëkkal fa mu dëkk, na góorgóorlu. Li mën daal mooy ñàkk jom, bu dee ab néegu ñax la yore, lu mën a yore baax na, waaye daal na am fulla, na am jom, saa yu xëyee na dem wëri, na dem seet, na góorgóorlu. Waaye toog ku ne yàcc nag moom, kooku moom bu ko jox sa doom yaa tooñ sa bopp. Wallahu taala a'lam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bu njëkk bi mu ne ñi nga xam ne ñenn ñi noonu la ñuy joxe asaka mooy xool ñu leen jege rek ñu jël asaka ja jox leen ko. Nga xam ne léeg-léeg ni ko mbokk mi waxee, léeg-léeg day fekk sax ñooñu duñu yeyoo asaka ja. Laaj loolu lu ci lislaam wax, lu ci sariya jàngale. Ku jox asaka ku warta lekk asaka moom yàq nga sa asaka, ndax ba léegi ñu ngi lay topp asaka joo génneegut, ba léegi ñu ngi lay topp asaka joo génneegut. Kooku des na la ko laaj, bor la boo xam ne dañ koy bind ba dañ mukk, même boo demoon ba ñàkk sax du dañ, bor ba dafay nekk rek. Ndax faratay suñ borom moom li mu santaane faaw dañ koy def ba noppi defee ko ni mu ko santaane, ni mu ko bëggee, doo ko defee ni mu ko bëggee. Sénégal ñoom dañ ci dimbalante, ndax ñun ñëpp ay Sénégal yi xam nañ loolu baax. Daanaka mbokk yi wax dëgg Yàlla seen dimbalante daa néewul lool. Ñi ñu bokk benn bàyyi bal, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñu bokk benn ndey wala nangam, kii am lool kii amul dara. Wax dëgg Yàlla xam nga lool nag moom dafa xormu lool dimbalante. Léegi nag ñàkk dimbalante googu ak téye xaalis, ku nekk alal ja nga am da nga koy téye, doo bokk ak kenn. Léegi bu ñuy génn asaka ñoo xam ne lii far force la, mënuñ ci dara, ñu ne nañ ci profité. Kon comme mënuñoo ñàkk joxe, comme mënuñoo ñàkk joxe, lii moom dañ ñoo forcé ne faaw ngeen joxe ko, su ko defee kon bay ba ñu far ko joxe jox suñuy mbokk rek. Looloo tax ñuy def loolu, dañuy jël alal ji def ko 100 000 100 000, jékki-jékki dem ci seen kër ni jaayi kër nangam, daal di nuyoo daal koy joxe. Su ko defee kooku di tagg rek yaakaar dara la, te fekk loolu asaka rek la, loo xam ne waa ji da ko mënta ñàkk joxe. Lépp képp kuy def ak jaamu Yàlla te ëndu ceeg yéen a ju sell, yaa ngi perte, yaa ngi perte. Kon ndimbal moom danga ki nga war a dimbale da nga koy dimbale ci jamono jam jotee, nga dimbale ko ndimbal lu wér incha allahu rabbi. Ku yor xaalis ngay dimbale say mbokk, ku am ay mag wala ay rak yoo xam ne tabarkàlla, am ay baay yu ndaw, am ay nijaay, am ay jarbaat, dee day ñëw, dee day ñëw, ndax boo faatoo sa alal ji du àgg ci ñoom, sa doom yi ak soxna yi dong ñoo koy doon, ñoom duñ mën a doon dara. Doom yi ak soxna yi rek ñoo koy doon, ak lu mel ne tabarkàlla waajur bu fekkee nekk na fi ñoo koy doon. Su ko defee alal ji lu ci ëpp day jéng jëm feneen wala mu jëm ci soxna ya, bu dee soxna ya ay jàmbur lañ, ñoom it ñu jël seen féete woo kër ga féete nangam. Su ko defee ndeysaan sa mbokk ya nekkoon sa mbokk yow ndey ak baay nangam yëpp ndeysaan duñ am dara, lu alal ja bari bari duñ ca am dara. Waaw, su ko defee kon ku yor say mbokk da nga leen di dimbali, di leen nemmi ko, ndax mën naa am Yàlla daa jublu yow mu jël wërsëg defal la, te fekk lam ca jublu wërsëg wooye mooy yow kat da koo bëgg a jaare ci yow ngir nga dimbali mbokk gi. Léegi nag duñ ko def, dañuy bàyyi boo génne asaka nag léegi bëgg ko cee jaare di wër di joxe, su ko defee ñu naan diw de ndeysaan mi ngi may diw nangam, fekk ne yow asaka rek la. Dëgg la nag ne asaka moom boo amee mbokk mu la jege te yeeyoo ko rek, bu la neexee mën ko koo jox. Lislaam moom li muy wax rek mooy asaka na nga ko jox ko ko yeeyoo rek lay wax, na nga ko jox. Waaye la gën nag mooy nga bañ di ci indi xej ji ak seen, maanaam yaa ngi war fii asaka Ndakaaru, waaye am nga mbokk mu nekk Ziguinchor, nga daal di bàyyi Ndakaar dem ba Ziguinchor joxe ko bi, loolu ba tey du baax. Loolu moom ba tey du baax. Moo tax ngay dégg Sëñ Tuubaa na adamu naqli, ñàkk a toxal asaka ja. Kon daal asaka ku koy joxe na xool ñi ko gën a jege ci dëkk, waaye mu jox leen ko. Bu am dee am na ay mbokkam te mbokk yi mën a lekk asaka, te mbokk yooyee tabarkàlla yeyoo nañ ko, te bokk na ci ñi lislaam wax ne mën nañ leen jox asaka, kon ba tey mën nga leen jox asaka. Waaye nag léegi nga leen di dimbale balaa loolaa am, balaa asaka jaa ñëw.
Insha Allah rabbi nga leen di dimbali. Su ko def bu asaka ñëwee rek ndool leen rek lay doon ca loolee. Waaye bu dee ku mel ne sa doom wala ku mel ne say soxna wala say waajur moom, dégg nga, wala koo xam ne ñu ngi koy dundal léegi, say rakk yu jigéen yi nga xam dañoo sëyi, ñooñu mënoo leen a jox asaka bu fekkee ne seen waajur, seen jëkkër mi ngi leen di dundal ni mu waree, seen dund may ko, mënuñoo lekk asaka. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi siyaara mbokk mi bu baax, te mbokk mi nga xam ne moom nga wax ne day jàng ay xasida, bu ñu waxee ñu ne mu ne sëñ bi nee na, wala boog am na ay xasida yoo xam ne dañu wax ne ku koy jàng bu la neexee nga bañ a julli. Bëgg nañ nga joxal na ko vocal bi, ko mi ngi bàyyi ko ci ndongal daara, sa mbokkum jullit, sa mbokk moo xam ne yaakaar na ne yéen a bokk Sëñ Tuubaa, mu di la ko laabire ngir jëmmi Yàlla, te mu dégloo ko ak xel mu rafet ak ku ko yéene lu baax, te bañ a topp seytaane mu di ko nax. Li ci njëkk mooy comme loolu mu wax ne dafa am xasida yoo xam ne boo koy jàng jërul nga julli, loolu ci boppam moom wérut, wax ju yàqu la. Loolu amul kenn ku amul xel di ab borom xam-xam bu ko mun na nga bu taxaw ci nangoo taxaw di ko wax, ndax bu ko waxee rek maanaam xam bu ko waxee danañ ko xeeb lool. Kon loolu amut. Sëriñ Tuubaa waxu ko, amul benn doomi Sëriñ Tuubaa tamit wala fuñ bind ne xasida nangam ku koy jàng jërul ngay julli. La ca tege mooy loolu kenn du ko sëñul sax, ndax julli ab sëriñ da ko moomut, du mbirum murit, du mbirum tiijaan, du sax mbirum yonent bi. Julli mbirum suñu boroom la subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu bokk bind. Yow mi mbokk mi nga xam ne daa bañ a julli ngir loolu, suñu boroom mi la bind te ba mu lay bind kenn fekku ko ca. Ni mu bind ñëpp ñu nekk suñu biiru yaay yi, Yàlla rek a fa nekkoon. Nga génn judd, mu wutal la ndey ju baax, wutal la baay bu baax, Yàlla dogalit ngay askanoo ci sëriñ boo xam ne wax dëgg Yàlla mosi su dëgg sëriñ bu mel ne moom. Yàlla moomee moo la sant ne la waxtu wu jot waxtu juróom dee ko julli. Yàlla santaane Yàlla la. Jund lu mbirum Sëñ Tuubaa moo xam ne danaan boo jàngee li jër nga jiwal naa, déedéet, du mbirum murit, mbirum suñu borom la subhaanahu wa taala. Ñaar bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mais Yàlla yónni woon it nee na li ñu wuutale ak yéefar yi mooy képp ku ko bàyyi rek bokk nga ca groupe yéefar ya, wal xiyaasu billahi, te loolu yéenewuñ ko kenn. Nee na al ahdu allati baynana wa baynahum as-salaata fa man taraka faqad kafar. Ñaareel bi mooy bayit wooyu nga wax, te bayit bi xëy na sëñ bi wax na ko ci ay xasida yu bari, waaye mi ngi ci nooru daare ni waj'al kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Nag ma defal sama téere bii ci bis bii nga xam ne moom laa lay ñaan, maa ngi ñaan nga defal ma ci lu kawe julli ak lu kawe koor. Même bu fekkoon ne bayit wi boole na ci aj màkk ak mboolem jaamu Yàlla yi, te sax muy lu wér Yàlla defal la ko ci, loolu du tax nga sañ a bàyyi julli, ndax julli ndigalul suñu borom la, ndigal la, ndigalul suñu borom ne la defal nangam. Kooka moom du ceege nag naa man jërut ma koy defal la, déedéet, moom amoo ci xalaat. Ab jullit amul xalaat, day jëfe ndigal rek. Kon même bu ñu la waxoon boo jàngee wenn bayit sax am nga 100 000 julli wala nangamit, te loolu di lu wér nga xam ne boo ko jàngee am ko léegi, du tee julli da nga ko war def, ndax ndigal la rek, ndax ndigal la. Ñaareel bi mooy Sëriñ Tuubaa bu fekkee ne dafay def maanaam day taalif xasida ko xam boo ko jàngee doo julli, moom lu tax muy tabax ay jàkkawaay? Kon jumaay Tuubaa ban njariñ la am ak sonn gi mu ci sonn ak ni mu ci sonne, est-ce que kon da ko tabax rek bàyyi noonu, nga xam ne kon kenn duñu julli? Bu fekkee moom dangay jàng xasida bañ a julli, kon lu muy jariñ? Jumaay Njaaréem ak ni mu ca sonne, mu tabax ko 1918, coono yem ci doon daj ak lépp lu muy jariñ? Kon Sëñ Tuubaa mi bind xasida lu tax moom muy julli? Bu fekkee xam na ne xasida gi boo ko jàngee jëru muy julli. Taalibe doomi Sëñ Tuubaa yi lu tax ñu julli? Xanaa yaakaar naa ñoom ñoo dàq jàng xasida, ñoo gën a xam, ñoo gën a dégg xasida, bay du nekk ñoo la gën a xam lañ ca jublu. Lu tax ñu bàyyi xasida lépp di julli? Kon nit ñaa ngi jàng xasida yu ne te di julli. Julli ndigalu suñu borom la.
Sëñ Tuubaa daa waxoon ne julli ndigalul buur la, def ko dana tax a jubóog buur. Daa waxoon nag ne ndigali suñ borom yi, suñ borom day buur boo xam ne bu xasee ba xàcc yaram ba kenn sañu koo téye. Moo tax ay ndigalam mat naa fonk. Ñaare ba Sëñ Tuubaa mii ngay wax ci bayit wii, boo demee ci xasida googi nóor daay xam ne ci weneen bayit ne suñ borom képp koo xam ne du sujjóot ab jëm ci suuf nag ma ko dàqal, dàqal nga ma ko sax la wax. Wajxal buyuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida. Wajxal yàlla na nga def buyuti sama kër yëpp kullaha ñoom ñëpp masajida ñuy ay jàkk. Yaa naafiyan yow yàlla mi nga xam ne yaa ma dàqal man ka nga xam ne laa yakunu du nekk mukk saajidan di sujjootal yàlla. Sëñ Tuubaa mii ngay wax moo wax ci téereem yi mu bind te mu bari lool te soo sixaar xam naa mbokk mi dana ko xam te képp koo xam ne dafa lànk bañ a julli te xam ne julli lu war la, su boobaa buñ ko soññee ba son bañ dañ ko war a rey. Waaw, Sëñ Tuubaa moom ndax dana fekk dana digle nii bu dugg nag naan la jàngal aw bayit nga bañ a julli wala yu mel noonu, wala bokkoon xanaa mbokk mi da ngaa gën a dégg xasida yi mag ñi fi nekkoon wala doomi Sëñ Tuubaa yi. Ah, kon nag maa ngi ñaan bul nangu seytaane di la nax. Fi ma koy jeexale nag mooy bu fekkee ab murit nga, murit mooy koo xam ne day jëfe ndigal. Est-ce que am nga ci ndigal wala yaa jox sa bopp ndigal? Murit du tànnal boppam, doo ñëw rek xalaat ne bayit bi comme nee na nangam naa, déedéet, yow amoo looy tànn, da nga ne am murit nga, da ngay déglu Sëñ Tuubaa. Bu la Sëñ Tuubaa joxee ndigal nag nga doon ah lii kat dama ci am ndigal, waaye doo jekk-jekk defal sa bopp, firil sa bopp te fekk di nga war a dégg arab ak yu bari. Bayit bi moom daanaka du ma ci ñëw sax ngir li mbokk mi defee ne moom lay firi sax firiwu ko. Est-ce que am nga ci ndigal? Sëñ Tuubaa de biñ ko laajee bi muy la wax ab murit ay jikkoom bokkoon na ci nee na sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Nee na jikkoy murit maa ngi koy lim balaa kenn waru. Mbokk mi yoon wi mu jaar yoonu waru la, ndax seytaan da ko rafetal dara ne ko dal nii la moom comme nee na nangam rek léegi mën ngaa toog, nga ne amu ci benn ndigal, jekk-jekk rek di defal boppam. Ndax murit du def loolu. Nee na jikkoy murit ñeent la, xaaral ma ngaa wayal leen ko bala ngeen a toxamtawu, mooy bala ngeen yaakaar ne yéen a nga jaarate yoonam fekk jaaru leen ci. Bu njëkk mooy nga bëgg sëb sëriñ lool te muy dëgg ci yow, dégg nga. Ba ca tege nee na mooy ngay jëfe ndigalam. Est-ce que mbokk mi yaa ngi jëfe ndigal ci Sëñ Tuubaa, ndigalu Sëñ Tuubaa ci julli, waaw wala déet? Kon li mooy déedéet, jëfe woo ko. Lu tax jëfe woo ko? Parce que da ngaa gis aw bayit rek firi ko sa firi daana kon naa toog. Est-ce que tegu na ci ndigal? Déedéet. Kon mooy nga boobu su mamtisaalu amrihi haysu warat wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii ma qad raw. Ba mu ci teg mooy wa maa wa salabul ixtiyaari. Nee na ab taalibe du tànn, doo jekk-jekk tànnal sa bopp, déedéet, xale tànnal. Sëñ Tuubaa tànnal nañu, nee ñu ne dem leen di jàng seen farata te di ko jëfe, dinaa leen taalifal ay téere yu ngeen ko mën a defee. Tabax na ay jàkka bàyyi fi yoo xam ne ña koy doon tabax ay juma dañ caa sonn lool. Kon Sëñ Tuubaa lam la jox ndigal mooy ngay julli. Kon nag bu fekkee da ngay jékki-jékki rek jëlal sa bopp aw bayit ne bayit wi nangam, te taalibe Sëñ Tuubaa yëpp di ko jàng ba noppi di julli, doomi Sëñ Tuubaa yi jàng ko di julli, Sëñ Tuubaa mi ko taalif di julli, julli ba julli ci géej ga, kon na la wóor ne seytaane da laa bëgg a nax. Su ko defee nag yéene wuñ la loolu, li ñu yéene rek mooy li ñu yéene suñu bopp. Képp ku dul julli boo duggee ci bàmmeel la ngay daj, wax dëgg yàlla yow rek. Képp kuy julli tuyaaba dañ koy am la ngay am yow rek yaa koy am. Kon mën ngaa xëy suba jàng fukki xasida te du la yàqal dara, julli ay waxtu yu néew juróom juróom la. Maa ngi ñaan bu la ak rëy wala seytaane wala ay ak daanukate wala nangam yàqal di la yàqal, nga dem ëllëg yomal xeyam Sëñ Tuubaa ne man dañ naa la ndigal ndax jëfee nga ko, nga ne déedéet. Est-ce que maa wax bul julli, nga ne déedéet. Man mi taalif xasida gi est-ce que gisoo may julli? Ah kay. Est-ce que taalif ma ay téere ne la del julli ne ku jàngu dañ ko war a rey? Déedéet. Est-ce que néew ma suñ borom képp ku du sëpp ab jéem nanga ma ko dàqal? Ah kay. Ah, lu tax kon nga jekki-jekki rek def loola? Ah, kon nag mi ngi noonu, yàlla noonu yàlla boole dimbali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi nee na daa dégg mag ñi di wax ne am na màndarga bu nekk ci doomu aadama, bu doomu aadama di màndarga woo koo ko gis ci moom rek xamal ne nitu àjjana la. Ah, bu dee màndarga bu nekk ci ni yàlla di bind nit day ni ki gàtt wala njool wala xees wala am fi ab liggéey wala nangam, loolu moom xaw ma ko. Waaye daal nit ñi day am nañ màndarga yoo xam ne moom koo ko gis ci moom rek ba nga rafet ci moom jot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Loolu nag du màndarga bi nekk ci jëmm doomu aadama, ndax doomu aadama moom xottu yaram bi amul njariñ, jikko ya moo am njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku ngeen gis
Mu fonk jàkk rek, kooka màndargam nit ko texe la. Nam ko waxee sax mooy na ngeen ko seedeel ak imaan, mooy na ngeen seede ne kooka yor na ak ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla nag képp ku assuré ne am ko ko moom, sa àjjana leer na, amatul werante. Amaa nag bu dee tànk bi nii rek wala nangam, loolu moom xaw ma ko wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ko. Wallahu taala a'lamu sawaaba.